Mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la. Daj dëpp baa ngi nii nag, grand combat bi réew mi yëpp doon xaar, ci diggante ama neex bu Tëngéej, ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du pari sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokku téléspectateurs yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag Fils de Balla lañ seet si ginnaaw ba ñu bëree keroog diggante Zarko ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Ñu gis tamit combat bi dafa mel ni takkoon na ci rëpp. Tey ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi, waxtaan ak moom aussi ci li nga xamante ne moom moo def ci carrière am, ndax ku ne xam na ni moom ren benn combat la bëre te amoon na possibilité wu bëre deux combats. Lan moo ko teree bëre deux combats? Loolu yëpp bëgg naa mu ànd ci ay leeral, mais dama lay nuyu bu baax a baax Fils de Balla, di la ziar, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur bu baax, waaw, di sant sama sëriñ, sëñ Moussa Nawel, waaw, di sant njabootu sëñ Moussa Nawel yëpp, waaw, di sant sama papa bu baax ak sama yaay, ah, sama famille, sama mag yi, ñoom Aliou Ndiaye, ah, papi Ale Ismaïla, ah, ñoom Landing Dame, ah, Sara sama patron, ñoom ñëpp, sama xarit yi, ñoom Gana yéen bu diis Omoga Goro Pata, waaw, di ñaanal yéen bu diis combat bi ñoom Yàlla may ko si ndam. Ah, di nuyu tamit suñu waa écurie bu baax, waaw, di nuyu tamit Pa Mama suñu président écurie, di ko sant bu baax, waaw, di féliciter Sa Thiès bu baax ci combat bi ñu jógee, di encourager Youssou Ndour, ñoom Bébé Ama, boo yëpp daal ci bëri.
Waaw. Da nga leen di sant di nuyoo xanaa.
Waaw, dañuy nuyoo rek.
Waaw, nuyoo da nga naan di leen nuyoo, mais di sant kii, di sant kii.
Waaw, mais
Waaw, mel ni maa ngi nuyu.
Gars yi dañoo sonn ci combat bi moo tax.
Waaw, ci combat Sa Thiès.
Waaw.
Dañ ci sonn.
Ah waaw.
Li mu jóge woon ci defet moo tax.
Waaw, combat bi, xam nga combat bi dafa nekkoon combat capital.
Waaw.
Sa Thiès tey ñaan na ko Yàlla tey bu ko Zarko daanoon tey.
La moom day yàqu.
Waaw, yow déggoo ma la xanaa kon kenn du jarati dara ci dëkk bi. Bu dëgg neexee rek, bu làmbam bu ko Zarko daanoon, non, dootu jarati dara ci dëkk bi.
Est-ce que moom conscient woon na ci bu ko Zarko daanee moom c'est fini?
Moom xam na ko bu baax, xam na ko bu baax sax, xam na loolu bu baax.
Doon ngeen ko waxtaanee.
Waaw, xam na bu baax, xam na fi ko làmb ji tolloon. Moom moo ñu gënoon bëgg sax làmb ji. Bien vrai que ñun bëgg nañ làmb ji, am nañ fi ñu ko teg, mais moom moo gënoon bëgg nit ñi làmb ji, ndax xam na ne am na combat yu koy xaar. Yaa ngi comprendre, am na combat yu koy xaar te du combat bi du combat bu mu war a ñaax. Waaw, combat boobu donc combat bu mu war a ñaax, dafa war a ñëw daan avec la manière.
Dafa war a daan avec la manière.
Waaw, daan avec la manière la.
Yow ban moment nga sentir ne combat bii Sa Thiès fonk na ko? Kañ nga commencé sentir loolu? Kañ nga commencé gis ci moom ni kii combat bi am na fu mu ko teg?
Non, bu combat bi desee daanaka ay 2 mois xaw ma yooyu. 2 mois yooyu fii la ñëw, moom ma ñëw jël si entraînement, moom ma ñëw fii ba sama buntu kër, ñëw fee si ma ñu ànd matinal dem entraînement. Nit ku xam, nit ku fonk combat foofu nga koy xamee. Gis nga nelaw nu mu neexee, mais nga bàyyi say nelaw, bàyyi say jabar, bàyyi sa doom, yow jug ànd yow ko sa dem. Foofu nga xamee ne kii combat bi jaral na la. Parce que combat bi fa la ko tolloo, xam ne combat bi jaral na ko, ñu ànd si def si luñ si war def yëpp ba Yàlla defal ko si ndam.
Pendant 2 mois ngeen di yow fajar di dem.
Ah waaw, di ànd di matinalu. Waaw.
Ban moment aussi nga sentir ni kii li mu soxla woon yëpp am na ko?
Moom maa ngi ko doon wax, maa ngi ko doon wax, nee naa ko Salif, boo bëggee dégg rek, Zarko amul fenn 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 fu mu mën a jaar ba daan la.
Xanaa nga ñëw tey def tey loo xam ne tegoo ko ci yoon, mooy sa parax paraxe yooyu. Moo tax ci làmb ji yëpp boo xoolee yëpp na ma ko doon wax dalal rek, dalal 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 rek laa ko dëkkee di ko noppi, ndax xam naa ne bu dalee moo ko mën. Xam naa ne mu ñëw përëx përëxee làmb ji def loo xam ne naka su dul noonu. Mais chaque jour ma instant ma ko dara, rawatina nag ba Youssou daanoo boobu xam naa ne xol bi sot na. Ma ne ko nag gis nga nag yàlla def na muy def, Youssou daanu na, defal dalal ndànk mu yow yaa mën a soulager Youssou, yow yaa mën a daan pour Youssou soulager wu. Mais dalal rek, dalal dal. Làmb ji tey dal la laaj.
Dal la laaj.
Moom tamit mu dégg loolu. Man yàlla dimbali na ma Sa Thiès su ma ko waxee dina dégg, mu déglu loolu dal, lu ma wax da koy déglu.
Mais est-ce que dal na ci biir bëre bi aussi? Parce que gisuñu benn changement ci moom ah.
Waaw, ci biir.
Nam doon bëre rek moom lañ ko xam bëre ko.
Non non, xam nga sa non.
Door na ba luppee sax ba xaw a war kii ginnaaw.
Waaw, non dal loolu changé na comme par rapport lu mu doon bëree prix bu ñëw tàq sa kaw bi. Boo xoolee Zarko sax moo ko njëkk a sàcc, moo tax mu riposté. Mais bu doon loolu da doon daal jël temps léewtoo léewtoo, mais Zarko moo ko xaar, moo ko may loolu, ndax moom da doon yooru bu bañ a xeex bi fekk ko fa.
Ah.
Waaw.
Non, Zarko, mais Sa Thiès, est-ce que am na xeex bu extraordinaire?
Ah,
Est-ce que am na ay technique ci côté xeex ba Zarko war a daw xeex? Parce que bari na ñuy wax loolu.
laaj ko Zarko,
Est-ce que Zarko war na am lu muy ragal ci xeexu Sa Thiès?
laaj ko Zarko gën, laaj ko rek, da nga koy jëlee interview nga laaj ko.
Mën na ko laaj ko la.
Ne ko Sa Thiès am na xeex bu la moo tax mu daaw xeex bi de, wala na fa taxaw xaar xeex bi, bu fa taxawoon xaar xeex bi lay gën a neex, dañuy xeex bëre.
Kon yow da nga bokk ci ñi jàpp ni Zarko dafa ragal Sa Thiès.
Non, wax dëgg ne yàlla moom da koo bàyyi xel. Waxoon naa ko, neexoon naa ko booy ki ngay bëri ak kii du benn. Mosoo bëri mbëru mel ne Sa Thiès, ay booy nga doon nax di jàpp di leen nax leen daan, ay booy nga doon nax te kii dafu këx la, booy ngay bëral de. Man musuma jàpp ne Zarko dina daan Sa Thiès, amul fenn su ma si doon xalaatee xel ñaar, ndax dañoo laale mag moom, dañoo laale mag moom.
Ah, mais foo teg loolu? Ok. Ah, loolu koy contact la rek ah.
Yaa ngi comprendre, dañoo laale suñu yaram laale, ma xam capacité Sa Thiès.
Ah, mais loolu contact la, loolu contact la rek.
Waaw, déggoo wax contact si ngay nattee sa mbër.
Ah, mais benn combat contact, benn combat contact 4 heures du matin.
Waaw, déggoo ma la xanaa de, non, déggoo ma la xanaa Lamine. 10 combats démb dimanche Sa Thiès da koy daanaat bu jugaatoon, xam nga daan na ko ñaari jël ci 2 minutes, bu jugaatoon mu daanaat ko, mu nekkoon trois rounds, Sa Thiès da koy daanaat jour boobu.
Lu tax?
Da koo mën, da koo mën, duñ benn sax. Moom ñoom nag dañoo nekkoon takk seen rajo di wax fu ne ñu dugg fa di wax, ñu def tekk rek teg suñu dox.
Yow combat bi mosoo ci tiit.
Barke Alxuraan, amu si benn xel ñaar, ndax xam naa Sa Thiès te Zarko maa moom laa la nañ, xam naa capacité yi nekk su moom. Moo tax bu ko Sa Thiès jàppee, bu mu ko jàppee laa xam ne da koy daan. Xam nga fu mu ko jàppee ci ñaari ngembe non laa xam ne day jaaxaan.
Kon yow combat bi yow danga ko seetaan tranquille.
Waaw, non, seetaan naa ko.
Seetaan ni ko fa di du.
Waaw, non, am naa pression tuuti quoi, mais par rapport ko loolu yëpp yéene ko ndam bu la. Yaa ngi comprendre, boobu mu ko yéene woon ndam li, ndax xam naa combat fi mu ko mën a yóbbu, loolu moo tax. Voilà, combat bi fu mu ko waroon yóbbu moo sori. Tey Zarko day daan Sa Thiès tey, loolu moom mooy lamb Sa Thiès yàqu na. Waaw, Sa Thiès bu ko daanee dina tegaat beneen jéego, ndax Zarko ñaari victoire la teg, six victoire la teg la.
Waaw.
Moom ñëwee ba léegi tey Sa Thiès fere na ko, day toppaat ci ginnaaw gars yi rek.
Waaw. Moom kay bi mu ñëwee ba léegi mi ngi gundaan naat moom di noos.
Waaw, léegi nag bu la boobu jeex na nag.
Mais moom dàqul troisième combat am la digganteem ak Sa Thiès.
Non, Zarko nag wax dëgg yàlla seetaan naa vidéo boobu, mais xam naa ne ku ko rey la bëgg nag moom.
Waaw.
Ku ko rey yóbbu ko bàq yi, xam naa la mujjee bëgg nag benn yoon. Yow ku la daan deux fois, yow lu ma waxoon nee na ku la daan deux moom am na benn vidéo bu ma seetaan mu ne ku ma daan deux fois dama lay tóojal nga ne yaa ma mën.
Waaw.
Yow ku daan deux fois nga bëgg naan ay troisième fois, troisième fois bi kenn la koy bëre.
Ah, Sa Thiès. Waaw, yàgg na fi bëri trois combats.
Xanaa bu bëggee doomu Sa Thiès bu màggee mu bëri moom troisième combat bi. Doomu Sa Thiès bii ñëw nii, Mouhamed bu ñëwee mu bëre wala Omar bu ñëwee mu bëre moom.
Kon da nga gëm Sa Thiès dootu bëri moom.
Fan lay bëre moom?
Ah, Zarko mënul def ay preuve ba.
Mënutul ne ci àdduna loolu. Ga Zarko nag bu dëggee dëgg dëgg Lamine na gëm yàlla. Yaa ngi comprendre, Zarko na gëm yàlla. Troisième fois moom naa ba la ñu wut boobaa peel la ñu wut peel. Di Pape Sarr waxoon peel la ñu wut ku daan suul sa morom. Zarko xanaa ko xoree la bëgg nag. Yow daan na moom troisième fois sax, troisième combat bi trois jël la.
Man
Trois fois la ko Sa Thiès daan. Moom jarul ñaan troisième revanche. Laa ma ñaari jël la fa am ak bu njëkk ba loolu trois jël. Wala daa bëgg kat na wax quatrième.
Non, non.
Non, quatrième lay wax, quatrième combat lay wax.
Non.
Xam naa dafa juum.
Non, problème bi mooy Zarko dafa am envie, dafa bëgg a bëre sa kii Balla Gaye 2. Moo tax foog mu bëre kii.
Non, mënu bëre Balla Gaye. Zarko balaa moo bëre Balla Gaye fu mu jaar su ñun. Sa Thiès daan na ko kañ.
Yéen yéen.
Sa Thiès daan na ko.
Ci yéen ñan?
Su ñun. Bu bëggee daan Balla Gaye kañ foofu mu jaar su ñun ba pare bu bëggee bëre Balla Gaye.
Kon yow instant bi pare nga pour bëre Zarko.
Yow déggoo li ma wax xanaa. Moo ko teree neex bu yéexee rek su ñoom la.
Mbaadu lambi TikTok gi moo la jëy nii.
Lamb TikTok.
Lambi TikTok ngeen bëri woon de.
Zarko moom am naa ne moom fukki xel mooy ko sax mu bëri.
Lambi TikTok ak lambi seen affiche bi benn de.
Man loolu leer na ma Lamine. Fukki xelam mooy ko mu bëri man, fukki xelam mooy ko mu bëri man. Parce que yàlla fukki xel mooy ko mu bëri man.
Non, Zarko amul lu muy ragal moom.
Billaay fukki xel mooy ko mu bëri man. Dama xam ne may wax rek. Wax ji nag combat bi ku nekk nga koy coow, ku nekk nga koy kaas. Mais moom mu xelam musul xalaat de dina bëri man.
Yow mës nañ la woo proposé la ko.
Kañ Zarko non, musuma ko proposé, mais am na ñu si doon wax combat bi bu mu jeexee.
Bu ngeen contacté noonu jóg Ah, ok.
Non, bu combat bi combat ma Sa Thiès bi jeexee waaw. Am na ñu si doon wax. Ñoom koy moom nañ d'accord rek. Ah grand bi woo na grand bi de dégg nga nañ ci sàmm. Nee na ma buñ indi avance bi ñu jël ko.
Ah.
Ah waaw, te xam naa ne grand moom nitu kàddu la moom.
Ah.
Grand moom naa ne moom grand bu baax la wax dëgg ne yàlla nag.
Waaw.
Ñu ngi koy encouragé bu baax wax dëgg ne yàlla. Waaw moom jàppale na Zarko. Waaw. Ñu ngi Sport la woon rek, dafa juumoon rek ci communication bi.
Sport la woon quoi.
Làmb la rek wax dëgg ne yàlla bu nekk nit ku baax tamit wax dëgg nga amuñu lenn ñu koy wax. Ndax bu làmb ji jeexee woo na ma téléphone waxtaan ak man ak yooyu ñaanal ma. Te loolu mooy sport quoi, bu jeexee rek jeex na.
Mais runkum daje mënul ñàkk sa diggante ak Zarko.
Mënu see ñàkk. Démb gis naa ko mu bëgg a xaru kay. Balaa moo xaru dañoo jóg bëre ma moom.
Non, xaru daa tëb miir, daa tëb miir. Daa tëb miir.
Démb gis naa ko mu bëgg a xaru.
Daa tëb miir.
Loolu wóorul bu xaroo foofu nag gars yi dañ ko topp balaa moo xaru foofu.
Non, daa tëb miir.
Non, dañ ko waroon topp nag balaa moo xaru. Tëb mais gis nga miir mu toll sax ko tëb loolu wóorul. Bu ko tëboon tànk bi damm nag.
Waaw, wax nga dëgg de.
Daa wóor gars yi dañ ko topp nag balaa moo xaru. Nit bu nekkee naqar dañ koy topp xool ci lu mu ne.
Buñ ko sori.
Bañ ko sori. Waaw. Mais daal bu paree daal la ñu bëree rek maa moom bu noppaloo ko ba pare. Waaw bu paree mu ñëw ma dogali ko. Bu ko bëgg yóbbaat mu muuru muuru jiwaat.
Ah Zarko instant bi nag moytul Zarko mu gaynde gu mer la de instant
Yàlla bu ñëwaatee ma yóbbu ko mu muuru muuru ji Espagne laa ko yóbbu mu muuru muuru jiwaat. Bu fekkee jël na combat bi rek bëgg na bëri bu ñëwee dina jëlaat Espagne pour muuru muuru ji. Xam naa ne maa koy génnee làmb ji. Barke yàlla.
Léegi bu dul Zarko yan adversaire, parce que amoon nga possibilité bu bëri deux combats, mais Fils de Balla mënoo bëri janvier ba août. Saison war a tëj nga toog quoi, toog di xoole, toog di xoole, toog di xoole, loolu aussi mënuñu comprendre.
Barki Serigne Touba Mbacke Barki alxuraan man la gën a métti foofu. Man bëre rek xam nga ne yow man bëri laa bëgg. Bëre sama métier. Ma toog bëri ma bëri moom man la gën a métti. Voilà mais bu ñu gars yi mayoon chance ñu bëri Lamine. Dañuy wax dëgg bu ñu gars yi mayoon chance tamit dañuy bëri.
Mais am na say adversaire, am na ñoo xamante ne tëkku nañ la fi de gauche à droite. Ah Fils de Balla tapette la, dañ dox nañ suñu combat, yokkal nañ ko, fay nañ ko 15 millions. Fils de Balla tëdd rek.
Kan la?
Gris 2.
Non, xam nga Gris 2 moom wax dëgg yàlla Lamine moom bu dëgg neexee rek Gris 2 combat bi yàquwul ci man. Bu dëgg neexee rek combat Gris 2 yàquwul ci man quoi. Su promoteur la yàquwul.
Ah non, promoteur bi ne la nga mujjee bëri yokkal naa temps.
Waaye déggoo li ma la wax, promoteur wax nañ si ba d'accord laa wax, ñoom ñoo ci génnaat ba service.
Ah mujj woon nga d'accord ak ñoom ci cachet.
Déggoo li ma la xanaa d'accord naa bu bëri na ñëw leen mais ñoom ñoo ci génnaat ba service su ma si mën man du ma jàpp ci loxo promoteur naa kay dëgg ma par force du ma ko def mais ñoom xam nañ bu baax fu combat bi yàqu.
Sokh aussi bëggoon naa jëflante ak yow.
Non Sokh moom day xaar moom kooku day xaar. Sokh na xaar bi ci kanam. Sokh na xaar bi ci kanam. Lu ma may rek ba ma pare fii ci gars yi.
Lan moo war a tax mu xaar?
Non, na xaar bi ci kanam rek.
Lan moo war a tax muy xaar?
Non, Sokh moom la moom loolu moom.
Loo ci wax?
Lamb booleeguñu.
Ah pour le moment du combat yi.
Waaw pour loolu moom vraiment du combat donc dëgg am na yeneen ñu ma teg sama bët pas Sokh.
Kan moo la gënal sa plan A kan la?
Gris Bordeaux. Non may chance yu bëri.
Muy yéen.
Ñu wax dëgg Lamine.
Aywa non bëri rek say morom waaye.
Waaw Lamine yow léegi dama lay laaj Lamine man ñaar sama ñaari morom laa bëri Lamine.
Non bëri rek say morom.
Ah.
Gris 2 mënu fee ne nga wax Gris Bordeaux.
Léegi dama lay laaj man sama ñaari morom laa fi nekk Lamine, sama ñaari morom laa bëri.
Waa après Gris Bordeaux kan?
Ah Zarko mi daanu.
Waaw. Waaw loolu sax mën naa ko toléré.
Zarko mi daanu, Zarko bu paree bu ñëwee ñu bëre. Combat bu jeex na man maa combat moom ku ko tëgg moom moo ne sa combat Sa Thiès Zarko man loolu leer na ma combat boobu.
Doomu dàngu, dégg nga li mu wax keroog.
Ah, doomu dàngu, waaw, mais si daan naa ko kay moom. Am na ci droit, bu ko neexee mu tëgg man, wax dëgg yàlla. Suñu combat taxaw na ba ñu war a bëri mu yàqu.
Day doore de moom.
Ah, mais garaawul.
Day doore de.
Bu ñu làmb boole dinañ bëre.
Lamb boole na leen.
Bu ñu làmb boole dinañ bëre.
Boole na leen.
Waaw, bu ñu boolee dinañ bëre. Bu ñu boolee dinañ bëre, jarul yaa xam de. Waaw, bu ñu boolee dinañ bëre moom. Bu ñu boolee dañuy bëre de. Ñoo bokk Tëngéej nag, mais bu ñu boolee dañuy bëre.
Te nga yow la fa.
Kan? Yow, est-ce que ça va la?
Damaa xamul.
Ah, laaj ko. Nga demee laa yow.
Xam na ne am na loo fa am.
Waaye yow, ñun Lamine Tëngéej laa la wax. Sama papa fa la juddoo, sama yaay fa lañ jógee. Ñun fa lañ jógee, ñu jógee ñëw fii. Maanaam man nii ñun ñu dëkk digg sanc ba lañ dëkk. Sama maam ñëpp ko xam Tëngéej, sama maam.
Waaw, mais moom mooy représenté Tëngéej.
Waaw.
Actuellement moom mooy représenté.
Man damaa bëgg xamal la loolu pour xam ne Tëngéej ëppale wu ma fa dara rek. Bu ñu làmb boole dañuy bëre waat de, amul sax mu dem te ñëw.
Kon yow bu leen làmb boole, bu dee jàpp nga ne boole wu leen, bu fekkee boole na leen.
Dañuy bëre.
Bu ñu leen tëggalee biir Tëngéej ngeen bëre.
Barki sëñ maam biir stade.
Comme yéen ñaar yëpp Tëngéej ngeen dëkk, dem leen bëre foofu.
Waaye dégg nga lu ma la wax, bu ñu fayee laa la wax, bu ñu làmb boolee laa la wax.
Waaw.
Fuñ bëgg ñu bëre ko fa laa la wax, loolu dara, làmb la rek, bu jeexee jeex na.
Ba ci biir dàngu.
Day liggéey, damay liggéey.
Waaw.
Voilà, loolu la rek, mais làmb bu ñu boolee dañ bëre maam.
Daa mel ni bañoo combat boobu de. Li ma
Non, dégg nga, am naa leneen lu ma gënoon. Franchement, am naa feneen fu ma teg sama bët nag. Am naa feneen fu ma teg sama bët nag. Bu dëgg neexee nag Lamine. Lamine, man damaa war a yëg ci kaw Lamine. Yow Lamine, ñaata combat laa bëri? Ñu gën a te maa leen daan. Boo waxee nag yàlla, xam nga sama palmarès. Palmarès bu góor sax bokku. Diène Kaïré bokku si, Général Malika bokku si, Mbaye Gouy Gui bokku si. Loolu rek doy na palmarès Lamine. Loolu rek doy na palmarès.
Benn defet nga war a ñaar.
Ñaar.
Ñaar defet.
Ñaar defet laa am. Maa gën a néew defet sama morom, ñaar defet. Ba pare nga bëgg mooy gars yi nekk fi booy yu bëre ñetti combat, ñetti combat, ñu bëgg leen bàyyi bàyyi dina yëge ci kaw ñoo xam ne dëgg tamit.
Ni ngeen ñemee Zarko, ndax ñemee ngeen ko Siteu?
Ah, mais lamb la. Balla Gaye daa am lu mu bàyyi xel Siteu. Balla Gaye boo amee lu mu bàyyi Siteu kañ bi yow mu tekki ngembam. Boo amee lu muy bàyyi Siteu xel moom bu yow mu tekki ngembam. Balla Gaye moo ko jiitu ci affaire yi de. Amul lenn mu war a bàyyi xel Siteu. Lamb la rek, wax dëgg ne yàlla. Ñu koy ñaanal yàlla defal ko ndam ci combat bi mu jëm.
Siteu màgg na.
Waaw, mais Siteu xale la, day màgg de. Bëgg làmb ji, daa bëgg bu fekkee ci ay morom, ay magam kañ. Da ko jaral mu entraîné ay boppam.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateur yi. Waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi. Moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla. Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar. Ñaq jariñu ak Tmax ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la. Daj dëpp baa ngi nii nag, grand combat bi réew mi yëpp doon xaar. Ci diggante ama neex bu Tëngéej, ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière. Moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw. Xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du pari sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.